Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di la seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, ba léegi axbaaru alxarbu bayna al Hind wa Pakistan. Daa mel ni guerre bi xaw naa rigal lañu wax agun di gàtt gu ñu lu mel ni ab xeex. Bokk na ci li tax nag guerre bi gaaw a yem. Gis ngeen àddina bii bari fi àndandoo ak xarit ak ay jàppalekat amul njëriñ. Gis nga, yal naa mucc taxut a mucc. Waaw, bëgg a mucc du tax a mucc. Jamono egg na foo xam ne ñi di la muslu mooy tax nga mucc. Bu fekkee ni saa yu xëyee di la muslu daal da nga mucc, waaye su fekkente ni yow yaay xëy di muslu doo mucc. Am naa baay bu ko daan wax, la daan wax ne bëgg a mucc tax te mucc, muslu it tax te mucc, waaye ñu di la muslu mooy tax a mucc. Buñ la dee muslu moom il faut nga mucc, te loolu mooy dëgg. Guerre bi naroon a xew ci diggante Inde ak Pakistan, su fekkonte ni fekkul Pakistan am ay bombe atomique, danañ ko riij ba mu mel ne sunguf. Pakistan, Inde ko ëpp doole ñaari yoon. Waaw, bu dee ca roppalaan yi moo ko ëpp doole ñaari yoon, bu dee ca chars de combat yi moo ko ëpp doole ñaari yoon, bu dee ca arme, bu dee ca soldat yi nag mën na koo lem ñeenti yoon, juróomi yoon. Ndax Inde mën naa lem, Inde armée mën naa lem Pakistan ñeenti yoon ci ñetti yoon ak lu topp ci lim. Te 1 milliard ay yeewoo ci dëkkam, su ko neexoon léegi mu ne 20 millions laa bëgg ci soldat, da koy am. Kon su Inde jàkkaarloog Pakistan freiné, xam ngeen ne li ko freiné du lenn lu dul bombe atomique. Moo tax bombe atomique jullit ñi war nañ koo fonk te uti ko, du tukkal àddina waaye dina may jàmm. Xam nga Pakistan, Bangladesh ak Népal ak dëkk ba ca des, ñetti dëkk lañu yoo xam ne ñoom ñoo den ak Inde. Inde di leen noggutu guddi ak bëccëg. Bangladesh, Pakistan, Bangladesh, Népal ak beneen dëkk bi ci des, fàtte naa seen tur aw turam. Dëkk yooyu ñoom ñoo den ak Inde, Inde di leen noggutu guddi ak bëccëg. Léegi nag nga xool ne guerre bi bu fekkoon te ni Pakistan nekkuloon ku yore ay bombe atomique, kon boo ko Inde maasalee yàgg na. Ndax Inde américain yi mooma ànd, Inde Europe ba Europe jeex ñoog mooma ànd. Inde ak li coow li bari bari, pays di Golfe yëpp Inde lañ ànd. Inde jaamukatu nag bi, jaamukatu mbott bi, jaamukatu si ndax bi, jaamukatu jaan jeeg picc mi, jaamukatu golo gi, ñooñu ñoom la les pays du Golfe àndal, te ñoom gëmuñu Yàlla. Pakistan bi nga xam ne mas abul xanafiya la xawma moo fa nekk, ñi di ay ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñëpp di ay jullit, mais ànduñoo ak moom. Pays du Golfe ànduñoo ak moom, dañuy maslaa rek waaye ànduñoo ak moom. Ñaareel bi, Afghanistan gi nga xam ne moo sës ci moom te ñu bokk diine daanaka, ndax ñoom ñëpp ay ahlu sunna lañ. Pakistan def na njuumte. Njuumte gi mu def mooy bi Amérique bëggee dugg Afghanistan ñoo ko may aw yoon. Kon njuumte googu Pakistan defoon tax na tey bu naroon a dugg ci kàmb, Pakistan da koy seetaan. Ñaareel bi, réewi arab yi nekk jullit ak yi ko doonul, bokk na ci li yéeme, dañuy bokk benn noon. Noon ba ñëw di dóor kenn, ña ca des toog di xaar mu tëcc kooko ba kooka nooy ba mu toppali ko ba def ci moom dol ci yow ne ko yow nag yaa ci topp. Waaye kenn ku nekk daal da ngay toog di xaar sa wàll. Maanaam fi mu nekk nii, bu Amérique àndoon ak Inde di tëcc Pakistan it, Iran danan patti di xaar ay dumaam. Waaw, di xaar ay dumaam.
Ni nga xamee ne noonu lañ tëccee Irak ba mu ne nem, gaa yi toog di ko seetaan di xaar seeni duma. Bi ñuy tëcc Irak du Syrie ngi toog di xaar ay duma. Waaw, bi noppee ci Irak tëcc nañ ko moom tam ba mu nooy, waaw, di xaar ay dumaam. Bi ñuy tëj ci Libi du booba Yaman a ngi toog di xaar ay dumaam. Bi ñu eggalee ci Libi tas nañ Yaman, tëcc ko xaar ay dumaam. Ndegam réewi jullit ñi ñoom xam nañ ne am Occident bi yëpp dañ leen a noonoo, te kenn kuñ ci sàkkal pexe ñeneen ña farankulaay toog jàpp seen njàmbur di seetaan. Boo ne demal àtte diw, mu ne ah, damay ragal ñu duma waale ma ci, naa toog di xaar samay duma rek ba saa yiñ ma duma. Loolu du fula du fayda. Pakistan nag moom jab la, waaw, jab day wax ne jab laa, jab laa sama taata ma téye. Waaw, jab la moom amul doole mën a bombarder, mën a xeex ak Inde ci lim de, waaye daal dinay mën a daal di faagaagal Inde léegi donte day raaf. Waaw, secret bi jullit ñi di duma nag ñi dul jullit yàgg na ca jamono yonent bi la ak léegi. Ba ca jamono yonent bi ak léegi, li taxoon jullit ñi daan duma yéefar yi di leen rey, jullit ñi dañ daan wax seeni jabar ñaanal leen nu ngir buñ demee di bañ a dikk, ñaanal leen nu ngir ñu dee. Seen jabar yee naan yal na nga dee ca xeex ba, seen doom ak seen ndey ya di ko ñaan yal na nga shahid dem aljanna, Yàlla danañu wutal lu la gën. Ñooñu tam Yàlla bu ma del siwaat, Yàlla bu ma demee ca guerre ba Yàlla naa dee. Waa ku bëgg a dee ca guerre ba te bu demee du joxe boppam, day rey ba bañ koy rey. Ku bëgg a dund ca guerre ba bëgg a rey ñibbi nag, mënuñoo xeex. Loolu aqida bi, aqida diiniye bi mooy li nga xam ne moom la Pakistan ëppalee Inde. Xam nga ku nekk ca guerre ba sam xel nag, sam xel nekk ca nag wa nga yeew ci sa kër di ko jox lekk, mu naan bon, nga di ca ñaan naan Yàlla ji de ma demee dama bëgg ca guerre ba ma gañe. Waaw, ngaa dem, boo demee gañe. Loolu est-ce que nit dana ko xalaat? Dem bay defar radar bu yéeg dem ba ca weer wa di seeti la fa nekk ka ñëw, te booy dem nag wi bàng ci sa taatu néeg nga naan ko Yàlla maa ngi dem, daal di sukkal ko raamal ko nang ma musal ba ma dem ba ñëw nangam nangam. Mais kooku xam nga Inde dafa bari xabar xabar rek, waaye nit ko amul aqida sahiha mënut a def dara lu sotti. Pakistan nag seen Yàlla jenn la, ma nga asamaan, mooy Yàlla ji bind jaam ñi, moom la ñu war a yaakaar, te ku ko yaakaar doo tiit, doo rët, doo ragal, doo rikkile, doo dal ci ginnaaw. Waaw, guerre bi li ko jeexal ñu bari xamuñu ko, waaye lu yomb la. Inde daa wax ne dinaa tëj ndox mi, marloo leen ba ngeen dee. Pakistan ne ko ginnaaw mar ba dee nag moo fi sës, bala noo mar ba dee nga dee, danañ la dóor ay bombe atomique raaf la yow bala ñoo raaf, daal di yëkkati missile yëpp, ah, kap la ko nag Inde ne Inde ne dina tëj ndox mi, waaye ndox mi moom tëj ko moo di seen ak raaf. Waaw, te Inde moom amul fitu dóor Pakistan bombe atomique ngir ñaari yëf. Xam na ne mënu koo dóor benn bombe rek mu jeex. Bu dóoree ci benn boor it dina am ci Pakistan fu des, te fay des nag fa la fayu may jóge. Te Inde moom daa bëgg gañe te ñi ma wut a dee. Ginnaaw daa bëgg gañe te ñi ma wut a dee nag day ñàkk guerre bi. Moo taxit moo yëkkati drapeau bi de. Xam naa ne Amérique ne guerre bi jeex na, waaye bu noon na guerre bi jeex, Inde ne maa bañ dara mu ne sol ko ci. Inde 2 milliards de personnes mat nañu ko, am nañu doole, am nañu lépp, waaye ah, ñoo yëkkati drapeau de. Pakistan ne ah waaw, loolu de mooy mën a am. Dex gi nga xam ne moom Pakistan ci la ñuy béy ceeb boobu ñu daan indi fii, ñuy wax ñu di ko wax Pakistan, ci dex googu lañ koy béy, ci la seen du nekk seen teranga ne ci. Bu ko Inde bëggee def ni Gaza, ah, da nga yaakaar ne Gaza gi ñu tëj ne dara du fi dugg, ñuy dee ak xiif, ñu di leen wulli ni ay mbaam yu ndaw, bu ñu yoroon bombe atomique kenn dana leen ko def, kenn du leen ko def. Pakistan nag du nangoo doon Gaza moom, ay 200 quelques millions ñu doon nangoo doon Gaza, xanaa dañoo dof. Moom koy bala ñoo sakk dex gi di leen xiifal, di leen maral, di leen sukkloo, di leen raamloo. Te nag taxaafuunal mawta wal mawtu xayrun lakum minal fitna, te wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi ta'addadatil asbaabu wal mawtu waa'idu. Gaa yi ne leen kon nañ ca dem, su ngeen ñu naree rey ci sakk ndox mi daan wala ngaan doon dex gu ñëpp bokk kay ne da ngeen ñuy marloo, yéen ñi nga xam ne yéenay dese ndox mi du ngeen ko naan. Waaye yaakaar naa ne ah, neexut ba neexut daal, waaye Inde yëkkati drapeau. Waaw, lu mu waxee loolu la, bu ñu waxul loolu la. Man kaana yuminu billahi nag Falyaqul xayran aw liyasmut, moom Yàlla ko santaane. Waaye nag man lam yakun yuminu billahi laa yaqulu xayran wala yafalu xayran. Moom charran rek mooy métier. Acharru nag bi charri bañuñu ko ruddal ajar mais ay su jaa Inde daal bu ñu bëggee jommal, ah, Pakistan ngoogu doomi ndey la ñu, ñoom xamante nañ, ñoo bokk gi ñu bàyyi, ñoo bokk néegam ndey, diine rek moo leen tàggale. Ah, xanaa Inde bu dul dara sax, bu dul dara sax, xanaa ñoom ñooñu benn famille lañ jur du janta i. Waaw, Inde ak Pakistan ñoom kenn mënut a jëw sa morom, benn dëkk la ñu woon bu njëkk. Ah, xanaa bu dul dara sax. Waaye naka la wolof ba ca Waalo Mauritanie ne damay xiifal wolof bi ci Waalo Sénégal ba mu dee kab xiif ngir ay naq sax, xanaa yi tegul fenn, loolu mënut a nekk. Xanaa bu boo xoolul ak aadama itam ak awa mi leen bokk jur, nga bokk ngeen nga bokk nga sàmm bokk ak mbokk ngeen bokk aada yépp lañ bokkale ba muy diine. Ñoo bokk ak col, ñoo bokk làkk, ñoo bokk caada, ñoo bokk cosaan, ñoo bokk lépp. Diine rek tàqale leen, diine ci tàqale leen rek, ñële bëgg leen dañ raaf ñii, loolu mënul nekk. Ah, nañ déglu rek, bu subaa danaa duggaat ak yéen ci waxtaan. Waaye Inde moom dina teggi tànk, waaye nag ah, arab yi war nañoo seet seen bopp de, ndax bu fekkente ni bu bët xonqee ci biir réew yi jullit ñi, Turki mooy jóg di wax, ñoom ñu ne yëngi yëngiral toog. Am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko ko gën fuuf, ndax boo ko amee te xamoo ko, bis boo ko ñàkkee dootoo ci jot. Arab yi islam ci ñoom la génne, waaye respecté tuñu islam, faale tuñu diine, mbokk ak diine gi ñu boole ak ñoom, ñoom xoolatuñu ko, te loolu itam lu jar a seet la. Alamul islam yi daal dañoo war a ànd doon benn, doonte alamul arab yi mënuñoo nekk benn. Ñeneen ñi des ci àddina bi te doon ay jullit, ñoom bu ñu jàppoo te jàppalante, liñ bëgg daañu ko am. Waaw, na Turki def ak Pakistan daal ne ñëpp war a def, te bañ a xool ci waa Màkka gi nga xam ne lekk ak riit ak tëgg ak fecc rek ci lañ nekk jamono ji. Yal na leen Yàlla gindi. Àddina du àddina yi rab de, te ñoom màggal ak rab gi ñuy def par at moom mooy màggal ak rab gi ëpp ci àddina. Lu ñu mënoon a jaamu Yàlla, li ñuy fotey moo ko raw. Yal na Yàlla teg nu ci jub, teg nu ci sellal.